Yaa jumlatan qad thalathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu wa zanantumu anna almadaafica indana walkullu minkum zu qilan wa yuxaasidu wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu. Ci lan ngay jihaad? Inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Sëñ Tuubaa nee na maam jihaad bi may jihaad di ko xeexe mooy xam-xam, maanaam xam-xam lay jihaade. Xam-xam yooyu nag boo xoolee bi boo ko mu mel danga koy mu mel ni da nga koy laaj ne ko maanaam xeetu sa ngàndaay gi nu mu demee, mu lay fere fàttal xeetu ngàndaay bi mu yor. Wa madaafici laati biha anfi l-idaa wa biha yufaariquni anidun qaasidu dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxzixu ma yuridu lmaridu. Maanaam samay ngàndaay yi nga xam ne ca lay dàqee noonu ñi mooy alquran, xam-xamu alquran. Ca biir mu ne amma rimaaxi fal ahadisu allati waradat an ilmaaxi ni'mal waridu. Xeej yi may jëfandikoo di ko dëbb ci ñooñum noonu ya mooy xadiis Yonent bi alayhi salaam. Loolu ci xam-xam la. Wa biha uzaxzixu bid'atan qad axdathu wa biha yulazimuni saidun aabidu. Maanaam ci wax ci xadiis Yonent bi alayhi salaam. Mu ñëwaat mu ne fiq li ñu tuddee ay furuu, banqaas mooy fiq. Maanaam saa bu ñu tuddee alxuraan, tudd sunna, tudd banqaas rek, jàppal ne fiq lañ ci nam. Amma al furuu fa ashumun qad xuddidat li xadiisihi. Inna al furuu, maanaam samay xeej, maanaam samay fet mooy fiq, xam-xam lislaam. Nga xam ne boo xoolee fii daa jël xam-xam daa koy xaaj def ko ay ngànnaay. Loolu lan lay firndeel mooy day dellu ci liñ njëkk a wax rek, mooy yitte ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu tabaaraka taala anhu wa arda joxoon na ko xam-xam. Boo delloo exemple ci téere boobu mu taalif Nahjul Qadaa il Haaj, fonk gi mu fonkoon xam-xam ba àggee fax day wax ne Sëriñ Tuubaa maanaam xam-xam foor na foor boo xam ne bu maanaam bul xëy sax benn bis sa sàkku xam-xam. La shaa'ir ba waxoon ne man day picc yi sax bu ñu jógee naaw ci kaw danaa ci jéem a sàkku xam lu ma xamutoon. Maanaam Sëriñ Tuubaa àgg ma bul bàyyi benn jour, maanaam bul toog benn bis boo xam ne ñëw na te bis bi dolli ko woo ci xam loo xamutoon. Na jëm ci diine, na jëm ci xam-xamu àdduna, waaye yow na nga dolli ko xam-xam rek. Jëmmi xam-xam même bu jëm ci diine daa riche, même bu fekkee xam-xam ba ci jëmmam, xam-xam ba boo koy appliqué lu bon lay doon. Exemple lu mel ne njabar, jëmmi xam-xam moo tedd, moo am genn tedd gi goo xam ne ba ci yu bon yëm jëm sax, yu bon yoo ko nit ki di utiliser woo te mu nekk xam-xam bu bon sax, jàng ko sax am na borom yoo xam ne dañu ko digle. Exemple njabar as-sihra, ku demee ni al imaamu Razi rahmatullahi alayhi ci al-Fatih Mafatihul Ghaib, am na ci bërëb boo xam ne day wax ne maanaam xam jëmmi njabar sax nit ki da ko war a jàng, maanaam njabar, ndax xam-xam moo foor. Jàngoo ko ngir da nga koy jëfandikoo, waaye da nga koy jàng ngir xam nan nga boo doon jëflanteeg ña koy def na fan nga leen di jaar, nan ngay jëflanteeg am njabarkat yow xamoo la mu xam. Kon xam-xam même bu fekkee xam-xam ba jëmul sax bu baax, moom xam-xam bi jëm moom mu am ak riche gu mu àndal. Ah, kon loolu day fi ne kon xam-xam lu foor la. Tuubaa nee na wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman thumma bi ihmal naasika. Bul bàyyi benn bis boo xam ne dana ñëw te sàkk woo ci xam-xam, te it lan ci sàkku fexeel na nga ko jafe. Mu teg ci ne xam-xam day dundal xolub ki koy jàng, ba pare day leeral xol, ba pare day daas ak gumba, te mooy ak réer rek, loolu la bëgg a wax. Fal ilmu yuxyi qalba man taallama yunawwiru al qalba kama yutil ama. Xam-xam day dundal xol, exact, da koy dundal. Doomi aadama bu comparé jamono ja nga xam ne da nekkoon ci mandigum réer ak ginnaaw bi mu sàkku xam-xam, maanaam day sentir ci boppam benn différence boo xam ne dana attan ñu ñemee dékk yoo xam ne mus koo ñemee dékk. Xam-xam day dundal xol ki koy jàng, day leeral ab xol, da koy leeral, da koy leeral. Sëñ Tuubaa teg ci ne xam-xam ci jëmmam, maanaam Sëñ Tuubaa teg ci ne doomi aadama yëpp, mbindeef yëpp ñoo yam, mbindeef yëpp maanaam ñoom ñëpp a tolloo, ñoom ñëpp benn lañ. Léegi nag la nga xam ne mooy génne ñenn ñi ñu kawee ñu ci des, ñu ràññee ko ci ñu ci des, nga mën a xam, mën a ràññee leen ñii ñooy ñii, ñii ñooy ñee, mooy xam-xam ak diine. Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Tuubaa nee na na nga xam ne mbindeef yëpp fa ñuy wuute, ñi amee différence, nga mën a jël kii seppi kii jël kële, mooy ci xam-xam ak diine. Boo xoolee sax ci mbir, maanaam ci mbindum Cheikh Khadim, da nga gis ne lu ci bëree bëree bëri day lënkale diggante ñaari baat yi, maanaam xam-xam ak diine. Da ko def lu bëree bëri. Exemple, boo demee ci xaalu, day wax ne walastu arju wala axsha siwa maliki li an walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini walastu radiya gayra al ilmi wa diin. Naam, noonu la soxla wax. Qaalu riyakan li abwaabi salatina taxus jawaïsa tuxni kulla ma ilmi fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu radiya gayra al ilmi wa diin. Maanaam man lu dul xam-xam ak diine gërëm ma ko daal, maanaam ñoruma. Lu muy firndeel mooy fi mu tegoon xam-xam. Wallahi, fi mu tegoon xam-xam, maanaam ku ko xamoon rek di nga sàkku ci xam-xam, di nga jéem a dañ kumpa dem sàkku ci xam-xam. Kon ci xam-xam boobu it ak fi mu ko tegoon àgg na ci, day wax ne ci buntu boobu, maanaam wàllu gënalante ca xam-xam boobu, ca lay waxee ne it képp koo gis mu gën rek, jàppale ci xam-xam la gëne. Képp koo gis mu gën, jàppale ci xam-xam la gëne. Képp koo gis mu kawe rek, jàppale ci xam-xam. Wa bihima yafdulu man qad fadala laa bintisaabihi liman qad i'tala. Xam-xam ak diine, nee na nit du kawee mukk wala muy gën ci aw askanam. Min jihati l ansaabi ummin wa abin fa fihi majtahid maa taaddubi. Nit du kenn du wax ne nit kenn nit du amee ngeen wala mu am tedd nga wala mu kawee ci way juróom wala nangam, déedéet. Waaye xam-xam, waaye doo judd rek daan ne sama baay boroom xam-xam la woon wala sama baay nanga la woon, kon nang déedéet. Mooy jaxate ne woon na bàyyil sa baay ak sa ndey ak seeni jëf, te fexe jëf-jëf ju gën seeni jëf, yow bay faloo ko fale. Sëñ Tuubaa nag nee na maanaam ci xam-xam, maanaam ci buntu xam-xam, doomi aadama ca lay jaare gën, waaye du ci askanu gi mu askanu ci way juróom wala déedéet. Mu tàmbal nag ci méthode bi ñu ko waxee woon sànq: wa in taallamta fa billahi stain thumma bi ixlaasin bi qalbin mutmain. Boo dee bay sàkk xam-xam nag, na nga dimbali ko ci Yàlla, ndax su borom rek moo mën a dimbal nag. Ndeysaan, nit ki mën naa sàkk xam-xam ay yoon yoon, la ko waroon a dimbale ci mu dékku xam-xam boobu ci jëmmam loolu, dégg nga, la Yàlla xam doy na. Na nga dimbali ko ci suñu borom bi tabaaraka taala, tey na nga sellal xam-xam nag. Li muy am solo am solo am solo, sellal ci jëmmam moo koy may barke. Moo tax da nga gis jamono ji nekk comme bay bi ñu jàngoon sànq, nga xam ne ci tasawur si te Masaalikul Jinaan bi mu tuddee xam-xam di ca bi mu la dénkee booy sàkku xam-xam, na nga sincère, na nga ci dëggu, moom na nga ko gëm daal, na nga ko gëm. Dëggu daa baax, même bu fekkee ba ci nit ko bon gi sax, nit yéefar bi sax, bala mu mën a nekk yéefar dëgg day sincère ci lim nekk. Waaye tamit na nga ci am ak sellal, moom lay dénkaat fii. Ni nga sàkku xam-xam ba tey, comme ni nga ko waxee, Sëñ Tuubaa bu la déggalee sàkku xam-xam, da lay topp ba ni nga ko war a sàkku. Wa bi mulazamati darsin wa wara wa qillati nawmi wa qillati shiba. Boo dee bay sàkku xam-xam, na nga toog dars. Bul mel ni am Xaadim Njaay nga xam ne day jël benn bind toog ak moom 5 fan, jëlaat benn bind bu bees. Déedéet, del jël bind bu tooy, bind bi nay tooy jamono ju nekk rek, del jël bind bu bees tàq. Na nga taqoog dars, loolu mooy mulazamatu dars. Na nga taqoog jël ab bind bu tooy. Waaye it booy sàkku xam-xam it, na nga ànd ak wara, mooy ak càmm. Boo gisee Sëñ Tuubaa bu mu tuddee xam-xam teg ci ak càmm, loolu daa bokk ci lii may nit xam-xam. Waaye daa bokk ci li nga xam ne day xañ xam-xam, mooy ay mooy Yàlla, ay bakkaar yu bari. Di sàkku xam-xam ba pare lamboo ay mooy Yàlla, loolu ak di jëfandikoo yi nga xam ne ñeme lool ci jëfandikoo yu lënt, loolu day xañ nit ki xam-xam ci bu ko amagul. Moo tax boo xoolee kun kaati man sax am na foo xam ne ca bayit ba gis nga bi mu tàmbalee kun kaati man li durri wal bu'sa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu, ci biir ma ngay wax ne am na fu muy waxee ni naa il kawaiba wal xawaaniya wa'tazil in tadnu minha min radan la taslam. Kon na nga sax ci sàkku xam-xam, waaye it wa qillati nawmi wa qillati shibaa. Maanaam booy sàkku xam-xam, Sëñ Tuubaa nee na bul bëri looy nelaw, neel del néewal say nelaw. Bul mel ni am Xaadim Njaay nga xam ne day nelaw ba jant bi laq ay njekkaay, mu ne xëy na day sàkk xam-xam. Déedéet, loolu day xañ nit xam-xam. Na nga néewal say nelaw, bul bëri looy nelaw. Waxam ji, maanaam wa qillati nawm yi, man bokkoon na ci li def jeexit ci man ci jamono ji ma doon jàng ci suñu Cheikh Njaay, Yàlla na ko Yàlla sàmm, nga xam ni day toog jàng, bu jàngalee pare xaar. Man mi nga xam nag maa nar a dem ak moom ba ay 4 heures ba 3 heures du matin, nga xam ne man su may ñibbi damay tëb. Loolu Da ngay gis ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo ma influence, moo tasiir ci man, ndax moo lay gëmloo ne booy sàkku xam-xam da ngaa war a néewal say nelaw. Néewal nelaw yooyu daa nekk ci laa jëlee woon feebar bi may doog a ñëw fii Richard Toll, ba feebar bu bàyyeegu ma sax nag. Nga xam ne yow da ngay toog tawat wala léegi-léegi nga toog bëri looy nelaw, fekk am dafa am ñaari ay at yoo xam ni la nga waroon jox sa bopp ci nelaw joxoo ko. Loolu xam naa ni def na li jeexit. Maa man dafa am loo xam man dama koo dund, xam ko, ma xam ne lii du yem rek ci ay wax, waaye pratiquement ni ko Sëñ Tuubaa digalee, boo ko toppee yow mi sàkku xam-xam, noonu nga ci gisee njëriñ. Wa qillati shibaa, waaye na nga néewal ak rekk, bul di lekk ba suur jamono ji nekk booy sàkku xam-xam. Loolu lépp daa jëm ci xam-xam rek, maanaam bu lay wa xaalifi nafsa fa dum ala darsi maa takraari fi kulli ma qara fi ma qara'tahu bila idbaari. Booy sàkku xam-xam yi, na nga sax ci jël bindu bu tooy ci la ngay jàng, di ko baamu, di ko takraar, di ko defar te bul ko woon ginnaaw. Wa xaalifi nafsa fa inna nafsa ammaaratun bi maa yujibul xabsa. Ci sàkku xam-xam boobu danaan la na nga néewal ay nelaw, na nga teq lii di taayal ak bànneex ak mébét. Wa qalli ruqaada faariqil kasal wa qalli raaxata qassiril amal. Ndeysaan, ci buntu boobu lay waxee wax ju daw yaram waalam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.